Moo wax ci loolu rek te noppi, parce que xam naa ne ñii war a wax ni ñoo ëpp xam-xam. Li mu wax doy na ñu tant stade ba mu fees, duy ko mbooloo ba mu fees, mu ñëw ñu jox ko micro mu wax loolu tëj. Mën nañ cee njëriñu ba déwén. Borom xam-xam la, ku baax la, ku dal la, ku am yar la. Sëriñ bi wax na ma, waxal ma waa Guéréo dañ ma jàppal Cheikh Layla. Sëriñ bi da cee insister ci kanamu Cheikh Diagne mii. Sëriñ bi dafa insister si waxal waa dëkk bi nañ ma jàppal Cheikh Layla. Nañ xam ne mooy Baye Modou Ba ci dëkk bi. Nañ xam ne moom mooy Baye Modou Ba ci dëkk bi. Sëriñ bi wax dëgg Yàlla, ñun xam nañ sa liggéey ni mel ci Guéréo. Sa liggéey rafet na. Li nga def fii moom la Mawlaay Cheikh Mouhamad Ba def ci yow. Loolu rek nga fi ñëw di def. Ñu ngi dénk waa dëkk bi jaamu Yàlla bi, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy ay àndandooram ci Yàlla. Ñu leen di dénk jëmu ji, lépp loo xam ne dagan na ngir ngeen jëflante ako ak Mawlaay Cheikh Mouhamad Ba, xam leen ne dagan na ngeen jëflante ko ak jëmm ji, parce que moom moo ko fi teewal. Lii nag ay dénkaane la yoo xam ne Mawlaay Cheikh Mouhamad Ba moo ma ko wax man pour ma jottale ko yéen ñii nga xam ne yéen a ànd ak moom di dimbalante ak moom ci Yàlla. Maa ngi leen di dénk kii nga xam ne wax dëgg Yàlla aarif la billah, aarif billahi la, te naxul kenn. Wax dëgg Yàlla, xam ngeen ne bu dul woon ak moom di ngeen lab si bokkaale Yàlla, ndax xam ngeen ne erreur gënul rëy ñu gëm loole ne yow yaa Yàlla. Erreur gënul rëy ñu gëm loole ne nit mooy Yàlla, te am na ñu koy gëmloo ay nit. Ndax Baay dafa ñëw pour dindi ñu ci bokkaale Yàlla. Baay dafa ñëw pour jële ñu ci bokkaale Yàlla, def ñu ay jaamu Yàlla. Ñu xam ne Yàlla mu ngi fi te ñun ay jaamam lañ, dañ ko war a jaamu. Waaye nag ci kaw loolu Baay dina la jox kurus ba nga dem ba xam ne Yàlla boobu mu ngi fi, yow jaam bi yaa ngi fi. Waaye nag naka la fi Yàlla boobu nekkee ak yow jaam bi nan nga fi nekkee? Bàyyi lii la ñëw pour leeral ko ci nit ñi, te xam nañ ne kii ci loolu la ne, ci loolu rek la nekk ak yéen. Kon ñu ngi leen koy dénk ngir ngeen dimbalante ak moom. Moom moo fi sëriñ bi, moom moo fi sëriñ bi. Lépp loo leen war a defal sëriñ bi, na ngeen ko ko defal. Dama am kersa benn bis, bëgguma ko war a nettali, waaye dinaa ko nettali ngir yéen ngeen xamee ci ne ku yaru la te ku baax la te yaru sëriñ bi dëgg la. Dañoo mës a toog mu jógee Joal wala ñëw góor Guéréo. Sëriñ bi woo ko téléphone, sëriñ baa ngi Kaolack, woo Cheikh Layla, fekk ñu ngi toog. Mu ne ko tey nga war a dem Guéréo? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax yor nga paas? Mu ne ko waaw. Si tegginu taalibe ak sëriñ. Mu ne ko waaw, te wallahi wal quran azim yoru woon dara. Mu pare am ay taalibe yu nekk fii ci dëkk bi, woo ko téléphone ne ko dañoo yëg ne tey nga war a ñëw Guéréo. Mu ne leen waaw. Ñu laaj ko ndax yor nga paas? Mu ne leen waaw. Ngir rek am na kersa wax taalibe ne leen yor ma paas, yónnee leen ma paas. Lii néew na tey sëriñ bu mën a di leeral ni mu ànd ak loolu yëpp ci sama kanam. Mu leb benn waay bu nekk foofu, ne ko lebal ma, damaa bëgg a ñibbi Guéréo te damaa na mu mbokk taalibe yi. Kooku jël alalam lebal ko, mu ne ko su ma demee dinaa la fay. Xool leen bi la teggin ak bi la yar. Man moom patience boo xam naa ne aw ma ko. Su ma amoon ay taalibe nii, non, lu ma soxla man dama naa la hee nangam laa soxla ngeen jox ma. Mais ànd ak am yar ak teggin moo waral mu doxalee noonu. Mais taalibe yi nañu yeewu ci ki ñuy àndal. Boo leen àndee koo xam ne du am benn soxla ba jàmbat leen ko, du ñàkk dépense ba jàmbat leen ko. Boo leen àndee koo xam ne crédit sax du leen wax jëndal leen ma ko. Kii boo yeewut ci moom mën ngaa yàqoo ci moom. Kii boo yeewut ci moom mën ngaa ñëw ba ci moom yaakaar ne.